As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak woote.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum. Ma ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal karaama gudd fan. Noonu la ñuy ziyaare képp ko xam ni yaa ñuy teewlu fii ñu yàddoo muy As-Samadiyya. Tey ji ñu dikkaat ak yéen seen émission bu am solo boobu, dalal daara yi soxna yi. Ñu ànd ceeg suñu seyda, waaye itam suñu jëwrin soxna Mominatou Mbaye, mu fete fale ci diwaanu Njaareem di fa jàngale alxuraan. Ñu koy jaajëfal bu baax, waaye itam di ko wax dalal ak jàmm ci suñu émission bi, di ko wax masa coono ci yeeg beeg jéego yi ak yitt yi nga xam ne dog nañ ko. Di leen ziyaare bu baax, di leen jaajëfal, waaye itam di ko bàyyi muy nuyoog ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Soxna Mominatou Mbaye, maa ngi lay ziyaar yaaram.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Aram, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di am mbégte ak contentement ci teew gi ñu teew fii. Di jël nuyoo bi tamit di ko di nuyu Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général ku murit, suñu jëwriñ ci yoon wi. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal suñ boroom defal ko gudd fan ak wér, ba ni mu yéene ci liggéeyu maamam bi suñ boroom yeggal may ko mu yeggale ko incha allah. Ñu ngi sant bu baax, di am contentement ci teew gi ñu fi teew, soxna Aram.
Jërëjëf, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la dalal jàmm ci kër gi. Di la wax ne leen rek moo ma ci jaaxal sant bi, heure bi ma la invité añ amut te nga di mbayeen, waaye nag xëy na tey da nga takk biir bi ba ñëwee incha allah. Jërëjëf soxna Momy, ñu dalal la tey suñu émission bi nga xam ne mooy dalal daara yi soxna yi. Ñuy dalal soxna yi nga xam ni dañoo jël seen yitte def ko ci alxuraan, waaye itam di jàngale alxuraan. Te xëy na jamono ni mu tëddee, jigéen ñi opté lu bëree bëri, tànn it métier yu bëree bëri, nga tànn li nga xam ne moo di métier alxuraan. Waaye balaa ñu ciy dugg, bëggoon nañu xam ñi ñuy seetaan ak man mi di wax ak yow, bu ñu bëggoon xam soxna Mominatou Mbacké, yéen waajur ñoo ko meññ ak fan la jàngee alxuraanul karim.
Waaw soxna Aram, laaj bi leer na macha allah. Waaw, man nag man na maa ngi tudd soxna Mominatou Mbaye, di doomu Sëriñ Taala Mbay yaaram bu Sëriñ Yaaram Mbay.
Macha allah.
Waaw, yàlla dafa def ni nag sama waajur bu góor Sëriñ Taala Mbay yaaram, ku ko xam ci alxuraan nga ko xam. Jàngale alxuraan moom mosoon a nekk yitteem. Jàngale xam-xam, jàngale alxuraan.
Macha allah.
Ci la dund ba dundam gi jeex, ci la yar ak njabootam ak yépp. Yàlla dogaloon nag ci daaram, ci keppaaram laa juddoo, yaroo fa, màggee fa. Fa laa jàngee alxuraan ba mokkal. Ba yàlla dogal téere xam-xam yi sax mën naa ni mooma ko dalal.
Macha allah.
Moom laa ko jot a jànge ba bi muy làqu. Ci la njànge nga xam-xam moomu daggee sama digganteeg moom. Ma doog a dem ci yeneeni barab yeggalee fa. Maa ngi yeggalee sama njàng ci école Seex ñu Seex Gaynde Fatma bi nekk Daaru Xudoos.
Macha allah.
Foofu laa jotoo nekkaat tuuti. Nekk fa di jàng. Yaakaar naa 4 ans rek laa fa am, diir ba yàggul nag moom it. Wante li ñuy wax jigéen moom daanaka am njàngam mën naa sori, mën naa bañ a sori. Boroom kër ñëw, ma daal di yàlla dogal ma dugg ci néegu sëy.
Macha allah.
Waaw, ci laa nekk ci néegu sëy bi tamit, yàlla dogal ba yàlla xiitalaat ma ci njàngale mi. Ma delluwaat ca nekk ca ba nii. Ma nekk di jàngale alxuraan. Aha, loolu daal moo nekkoon ci.
Macha allah, mu mel ni kon boole nga jàngale alxuraan nag ne ci néegub sëy di sëy.
Waaw. Xam na xëy na diir bi yàggul nag, wante jamono bi may commencé jàngale, boobu maa ngi nekk ci sama néegu sëy.
Macha allah.
Di kii di jàngale waale. Def naa ko ab diir ba ni yàlla dogalee sama sëy yàlla di ko jeexal. Teewul ma continué waale ci njàngum alxuraan bi ba nii.
Macha allah.
Waaw, yaakaar maa ngi ko tàmbale depuis 2017. Si laa jàngale, commencé jàngale alxuraan ba suñu yoon yàlla tey jii.
Noo ko nga ko doon boole jàngale alxuraan beeg ne ci kër gi toppatoo sëriñ beeg xale yi, ndax yomboon na?
Déedéet, yombutoon moom, wax dëgg yàlla. Yombutoon. Xanaa kay dafay doon loo xamante ne nii bu doonee sa bëgg-bëgg, nga am objectif pour def ko. Coono bu ci mën di nekk dangay am fullay deeku ko ndax Waaw, mbégte mi kay jiitu.
mbégte mi jiitu.
Bëgg-bëgg gi tamit mooy jiitu lépp. Moo tax coono yi donte danga am ay coono, mais yow coono yi yow doo ko yëg. Ndaxte yàlla dogal na ne bi may doog a commencé jàngale, fi ma doon commencé jàng, commencé naa fa weer woo xamante ne nii Ki ma jël di ma fay jàngaleel dama may weer woowu noonu yëpp, su ma ayee ñaari fan yi may ayee aw ma jànq, ndax bi may commencé damaa jéngu rek commencé, mais boobu aw ma sax jànq.
Jaayante.
Jaayante laa def.
Macha Allah.
Aw ma sax jànq. Su ma ayee damay togg sama ñaari fan. Su ma ayee, su ma xëyee togg sama añ, damay boot sama doom sax yóbbaale. Boobu maa ngi yor tuut tànk. Dama koy boot yóbbaale.
Macha Allah.
Su ma demee jàngale si ngoon gi, su ma wàccee, su ma xëyee toggaat sama ñaareelu fan, gontaat dem jàngale ji. Su ma ayewul nag ñaari fan yooyu noonu, danaa ñëw xëy si ko gont si.
Macha Allah.
Boole ko di indaale sama doom.
Macha Allah.
Borom daara ci tamit doon ku baax, ko am compréhension, mayoon ma loolu. Nga xamante ne demoon na ba xam ne moom li arrangé wu ko, nga xam ne jamono bi muy décidé weer bi dee, mu ne man daa xam naa ne weer bi dee soxna moom mi amul jàngal jànq, dama koy bàyyi mu arrêté.
Mu arrêté.
Jour bi may ñëw di ko wax si nouvelle am naa jànq, jour boobu moom la jëloon décision pour ma bàyyi.
Macha Allah.
Mais ndimbalul Yàlla suñ borom ak tamit loo xamante ni dafa nekk sa destin, Yàlla sàkk ko ci yow nga war koo def. Xëy na yooyu yëpp moo war a ndimbal loolu noonu.
Macha Allah. Ak volontaire bi nga xam ni volontaire nga ko, nga xam ni yor kër rek ab charge la nga tekki di jaabante di jàngale alxuraan.
Waaw, loolu dëgg la moom. Daanaka yombut, ndax loo xam ne dangay xëy dem marché, ñëw togg, yàq, bale, raxas, minaas, sang sa doom.
Macha Allah.
Wala jox waa kër gi ñu lekk ba suur, naan ba màndi, nga doog a boot sa doom, doog a dem jàngale ji ay xale. Dèjà loolu rek, togg geeg yàq geeg lijjanti kër gi rek, boo ko defee bu añee pare
fitna la, dootoo mën dara. Te daanaka lépp ca kaw lay aju.
Bu doon keneen mën ngaa dem tëddi nelaw, ndax Mais nga boole waat ci demaat gontu jàngale ji, ko ne xam na la ci njàngale ma alxuraan diis gi mu diis ak metti gi mu metti, nga dem jàngale ji, wàccaat ñëw.
doo ko def. Macha Allah.
Mais teewul lépp ñun comme am nañ barab bu ñuy xëy di liggéey, dama koy ñëw rek ñun loolu Lañ ko def.
mbégte lay doon. Boole boo ñëwee ne ci service sëriñ bi.
Nekk ci say service, nga xam ne jamono boobu dem nga ba jànq bi li ngay am fee ci daara ja sax, boo ñëwee moom ngay mujjee faye waaye jànq daanaka.
Wallaay ndeysaan.
Toog.
Waaye sant rek.
Waaw, mais nang ci nekk rek, ndax daanaka day nekk day loo xamante ni daanaka mën naa ne day càkkuteefu waajur ci man daal. Mën naa ne day càkkuteefu waajur ci man, ndaxte sama waajur bu góor Yàlla dafa dogal dafa yéex a taawlu, man maay taawam. Mais bi mu Yàlla dogalee mu njëkk a aji Màkka, nee na dafa dem, nee na ñaan ci Kaabatu Mukarram gi ni man kat maa ngi ñaan suñ borom mu may ma ma taawloo doom bu jigéen, te bu ko taawloo naa ko tudde soxna Moominatu Mbàkke.
Macha Allah.
Ndax nee na kóllëre gu mu amoon na soxna Moomi ci bi muy nekk ci daara Daaru Musti, nee na moo ko doon moo nekkoon yaayu daara moom soxna Moominatu Mbàkke.
Macha Allah. Macha Allah.
Nee na nag mu amoon yéene saa bu amee doom bu jigéen taaw moom la koy tudde, ca mi ngi ñaan tamit suñ borom ci barke Seydina Muhammad mu defal ko mu mokkal alxuraan, su ba léegi bu fi nekkul mu wutu ko ci daara ji.
Aw kon yow aw sas nga gàddu woon woo xam ne danga ko doon def ci far force.
Danga ko doon def ci force ak ñaan gu nangu tamit, xam naa Ndax xam ne objectif man sama objectif doon toon loolu, mais ñaan gu nangu laa ko jàppee rek, ndaxte loolu Yàlla dogal na ko may ko mu am taaw bu jigéen.
Waaw, macha Allah.
Yàlla dimbali ma tamit ma nekk ci keppaaram di ci jàng, di ci jàng, di ci jàng alxuraan ba Yàlla dogal ma wàcc. Bi ma mokkalee alxuraan, moom moo ma téyel alxuraan. Téere xam-xam bi ma njëkk a dal tamit muy Zaadu Ta'allum, moo ma ko njëkk a dalal.
Sa waajur.
Moo ma ko jàngal. Moo ma ko jàngal ba ma kii ko, nga xam ne Yàlla dogal damaa wàcc mokkal alxuraan rek laa def, mu dalal ma téere bi. Jamono bi ma koy waaj a jeexal ci la wuy ji.
Macha Allah.
Ci la matal.
Jërëjëf. Mu mel ni kon soxna Mominatou, parcours bi rafet na, nga jaare ci sa waajur, jànge fa alxuraan, waaye itam ñaan gu nangu day sonal borom, comme ni nga ko waxee. Lu mu ñaan la suñ borom dogale ko wala defale ko ni mu ko ñaane woon. Yàlla na saa borom taaf ñu ci barkeem, waaye itam yeesal yërmande ci kawam.
Allahumma amiin.
Bu ñu bëggoon a xam soxna Momy, jigéen ni li ko mën a xëcc bare, mbootaay yi bari, langu diriyànke yi comme ni ma koy waxee, li ne suñu kanam yëpp bari, yow nga jóg am yitte yi ne damay jàngale alxuraan, ban avantage nga ci gis ba tax nga soobu rek ci alxuraan ji?
Dëgg la, dëgg la. Waaw, soxna kii Aram, dëgg la de, avantage yi de bëri na lool sax nag. Mënuma koo lim de man. Li ma ci gis ci avantage bëri na, bëri koo xamante ni, ndaxte avantage bi ci njëkk rek mooy yow Yàlla lay dimbali, doo ñee kenn.
Macha Allah. Dafa mel ni question bi yéen ñëpp loolu ngeen may tontu.
Doo ñee Waaw.
Dalal naa fi soxna Mominatou, mu ni ma da ngay génn ci xeet gu bari, duñ la woo xew, doo jëw, yu bari bari duñ la ci dugal.
Génne. Ba pare itam Yàlla na dimbali daal ba doo ñee kenn moom. Man laa loolu xaw ma lu mu doon, mais xam naa ne secret alxuraan la.
Maanaam doylu gi la alxuraan di dugal sa biir.
Doylu gi waaw, da ngay doylu Donte amoo lu nit ñi am na nit ñi am nañu la ëppale foofu sax, amoo lu dara sax it nag mën naa ne.
Ku xeebu sa nos kenn dàqu la nos 100 francs nos.
Wante daal Mi ngi noonu.
Macha Allah.
Man ma mi ngi noonu, mais Yàlla lay dimbali daal, da ngay am dëgër laay gu toll ni daal yow doo ñee kenn moom. Bi ci topp tamit mooy doon na loo xamante ne ni dana la tënk si jafe-jafey àddina yu bari Mucc.
Majalis sa saqaawa. Place yi texe de yëpp dala ciy tënk.
Waaw, majalis sa saqaawa yëpp da lay tënk, doo ndax amoo jotu toog fi. Ndaxte yow loo xam ne soo xëyee 8 heures yaa nga ca daara ja, nekk di jàngale, di jàngale, di jàngale ba man ku mel ni man su ma wàccee 12h30 damay sonn ba nelaw yi laay def. Nelaw sax moo may gënal toog di añ.
Toog di kaa.
Toog di añ. Añ sax yenn saa yi duma ko def, dama naan leen añ leen, man garaawul. Su ma wàccee, su ma yeewoo, su ma fekk añ baax, su ma fekk añ mën na maa gontu jiwaat. Soo wàccee 17h30, soo ñëwee tamit même chose.
Dangay
dangay sonn wala nga am loo war a defaat, yeneen yu sew sewaan yoo war a defaat, nga nekk ca di ko def. Boo paree bu guddee yaa nga nekkaat di jàngalaat say élèves ñu jàng, wala boog boo amee leneen loo war a def nga war koo def, def ko. Bu tëdd jotee nga dem tëddi.
Bu yeewu jotee nga yeewu.
Majalis sa saqaawa boobu noonu Sëñ Tuubaa di wax, da nga ciy mucc bu baax a baax, da nga ciy génn, dootoo ca bokkati. Doo am avantage boobu. Ba pare tamit dana la tënk ba génn ci mbedd yi, damaa jël toog ci kër gi di kaa ka débat, mais doo am jotu sax génn di doxi ji yeneen yitte yoo xamante ne nii mooy loolu. Lu dul farata Mënoo koo doxi.
doo ko doxi.
Say mbokk sax dañuy xewle daanaka, nga war caa dem, mais da ngay mujjee ñaan Gàntal ko rek, ñaan ngànt toog.
gàntal.
Nga xam ne bu Yàlla dogalul muy jour alxamis ak aljuma nga mën a profité dem ca, doo mën a tey dem fenn. Ci daara ji daal ngay tënku. Daanaka daal da ngay mujjee sa emploi du temps ngay teg boo xam ne danga naa mën ko heure bi laay dem ca daara ja jàngale ji, heure bi laa war a toog noppalu ma samay xale, heure bi laa war a toog
Nga xam ni da ngay profité sax sa temps bi li mu ndaw ndaw doo ko def ci leneen lu dul loo xam ne du la amal njëriñ.
Mënoo ko sax, ndax sa emploi du temps ngay teg. Heure bii nii kat nangam laay def, heure bii nii damay jàng alxuraan, heure bi damay wird samay wird, heure bi damay dem tëddi nelaw. Damay am fulla toll sax 22 heures laa ne ko bu jotee sama téléphone dootuma ko wuy, fële laa koy teg fay ko.
Macha Allah.
Nga wax ma ne man de damay xëy jàngale ji, aw ma jot.
Aw ma jot.
Waaw. Loolu moom suñ borom dala ciy dimbal, defal ndimbal ba nga xam ne daal avantage yi daal moom xam naa ne bëri na.
Bëri na. Léegi-léegi góor Yàlla yi doon nañ ko waxtaane léegi. Boo ci nee soxna su jàng alxuraan, ñun la dañoo compliqué, te melokaan wi nga xam ne alxuraan da koy dindi ci yow. Defe naa loolu la góor gu baax war a wut ci soxna, xam ne amul jot, du dugg ci yu ñàkk fayda, du jëw, du dugg lu yoonam nekkul. Lan mooy jafe-jafe bi?
Waaw, jafe-jafe bi da xëy na ñoom ñoo koy comprendre, wante ñun moom xëy na mën nañ ko bañ a xam, ndax li ñuy wax naan saabu du fóot boppam. Mais man jàpp naa ne ah xëy na de mën ngaa jàng alxuraan pare xëy na am yeneen sikk xëy na.
Sikk du ñàkk.
Waaw, sikk mënta ñàkk. Mais nag jàpp naa ne daal ki nga ku bëgg lu baax ku ne daal, ki nga xamante ni dañ ko yar yarul lislaam, yar ko, xamal ko li diine santaane, mu di ko moytandiku, di ko bàyyi, Yàlla dogal na sax nga am sensu mu toog demul dikkut. Kooku ku ko am, xëy na dañuy dawal compréhension, li ci des ñu jéem ñu ko muñ.
Ah, jeex na. Te am na ku ma ci daralan ngoo xam ni, ñu baal ma ci kàddu gi.
Loolu daal laa jàpp man.
Am nañ ñoo xam ni xam nañ àdduna, mën nañ àdduna, donte jàngalekati alxuraan lañ, waaye ay jigéen lañ, dañuy gérer kër, dañuy gérer borom kër yi.
Bañ a kaa.
Kon léegi ñoom lu ñu bëgg?
Ca sa liggéey sax du manqué nag.
Moo ma jaaxal.
Lépp si heure ak sa nga koy teg.
Macha Allah.
Maanaam dara du tardé. Da ngay sëy sa sëy, da ngay jàngale sam njàngale. Wax dëgg Yàlla, taloo dem fenn, taloo dikk ca góor ñu ci bëri, yaakaar naa loolu la ñuy bañ, dem beeg dikk bi bokk ci mbootaay yeeg natt.
Jeex na. Dépense bu la jox nga wàññi ko, ndax tuur yeeg natt yi ak ndawte
Yaakaaruma ne ba jàng bëri na jàngalekat alxuraan yi bokk.
Amuñu jot gi, comme li nga wax rek daf lay tënk.
Waaw.
Alxuraan moo diis noonu.
Amoo jot googu. Xëy na nag liñ naan saabu du fóot boppam, mais nag li may ñaan daal mooy xanaa ñu jéem a dawal compréhension rek. Li ci des nga xam ne ay sikk la yu sew sewaan yoo xam ne mënuñu koo kii, ñu jéem koo toléré ca xam ne
Waaw, sëy sax noonu la, nañu matalante.
Waaw.
Ndax ku ci ne li manqué ci yow ci mi sa morom moo tax suñu borom boole
Xëy na nag Yàlla dana la dimbali yenn saa yi sa niveau yegg foo xamante ne nii pour nit yi di faal la du yomb, xanaa ku la tane. Dañ naan garab bu la sutu du la may ker.
Est-ce que kon jotuñu tànn?
Ah, tànn nag mënu cee ñàkk.
Nañ tànn, macha Allah.
Tànn bi dana ci am solo de, macha Allah. Dëgg Yàlla, tànn bi dana ci am solo bu baax, ndaxte tamit nag yow ki nga bokkul bi mënoo bokk ak moom dund.
Déedéet.
Ki nga xamante ne nii bëgg na laa yor ca ngay jàngale ko alxuraan, bu la bëggee yor faaw moom it Mu xam, waaw, mu xam li diine santaane, ba nga xamante ne nii yow du la reproché ci yu bari.
am lu ne ci bopp bi. Bañ laa jàppe mbaam.
Waaw.
Ni ko Cheikhul Khadim doon waxee, bu leen jàppe soxna yi ay jaam. Ay jaamu Yàlla lañ. Kon yéen ngeen war a ànd jaamu Yàlla.
Waaw, dëgg la nag, xëy na dañoo yor Jikkoy donga daara, ndax tarbi nañu ba suñ xol yi toj na, lu ñëw mën nañ koo accepté.
Macha Allah.
Liñ mën a muñ moom, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa bu bëri na moom. Jàngalekat alxuraan yi moom, jàngalekat alxuraan yi, yaakaar naa ne ku jaar ci daara sax laay wax de, maanaam daara moom boo ci xasee jaar day toj sa xol ba yu bëree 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 bëri du la déranger.
Du la déranger.
Lu ñëw mën nga koo muñ.
Macha Allah.
Léegi nag xëy na ci kaw muñ googu nag mooy tax ñu jàpp ni ñoom lañ leen teg rek attan nañ ko.
Day demee noonu. Ah déedéet, du demee noonu. Fekk na bu yooyu yëpp jàllee ay doomi aadama lañ. Te suñ borom moo jëkk a teral doomu aadama.
Waaw, ay doomu aadama lañ. Dëgg la, dëgg la.
Macha Allah.
Dëgg la.
Kon mu mel ni gis nañ avantage yi, li nga xam ni jàng alxuraan daf la ciy épargner, lu ci mel ni jëw, dugg lu sa yoon nekkul, mbootaay diriyànke yi.
Dëgg la.
Nga xam ne yu bëree bëri dañ la ciy raxas, waaye itam fekk suñ borom raxas la ci, ndax lii ne ci sab dënn.
Dëgg la.
Loolu tax suñ borom naa di leen seetantal alxuraan. Boo ko seetantalee rek di ko jàng ci dal, di nga xam ne mboole melokaan yu nit bëgg a mel te diine rek lal ko, mi ngi ci biir alxuraan. Kon intention yi, yenn intention moo la dugal ci nga nekk ci ubbim daara ba léegi? Day xaw a nuroo question bi, waaye boo amee avantage am na intention.
Waaw, intention yi de mooy comme li ma la njëkkoon wax ci début ba rek. Càkkuteefu waajur bokk na ci li ko waral. Ak tamit dem ba ci biir mel ni suñ boroom daf la ci xiirtal ba amutoo benn intention bu dul def loolu.
Def ko.
Waaw.
Moom rek ngay gis.
Waaw, moom rek ngay gis. Xaw ma sax loolu lu mu doon. Ndaxte man mën naa ne la bi may jógee ci école bi, année boobu noonu bi ma bàyyee, bi ma amee borom kër, nga xam ne année boobu laay am certificat, nga xam ne sama njàng sax boobu soriwul.
Macha Allah.
Ma waroon a mën a dem continuer ji jàngale ji.
Arabe, bu arabe wala bu français?
Bu arabe.
Macha Allah.
Franco arabe. Ma waroon a dem continuer ji sama njàng. Yàlla dogaloon na ci biir bi may jàngi école, maa ngi doon jàngale samay téere xam-xam, ma jaale sax yooyu yëpp maa ngi ko doon jàngale. Bi Yàlla dogalee borom kër ñëw nag, xam nga rek Yàlla dogal
dagg ko. Ñoom itam nañ bàyyi njàng mu ñu jàng. Sëñ Mamor, sëñ Moussa wax na ko, nee na bàyyi leen njàng mu tut sànk yi jigéen ñi ngeen di dagg. Ku ci yor soxna muy jàng, fexe ko gunge rek mu jàng ba ci kanam.
Waaw, danañ dox loo xam naa doo xam sax lu tax nga génn ci. Yàlla dogal ma génn ci nag. Bi ma ci génnee, ma ni man daal, xam nga loo taamu, xam taamoo xëy toog nekk rek di xool,
di xaar ay jot nga ay togg, concentré waat toog.
Ma ne ko, mu ni ma léegi moom sax moo ma proposé, sama borom kër, ni ma léegi dama bëgg nga def informatique, boo ko defee ak comptabilité, ndax moom loolu la doon liggéey.
Macha Allah.
Di ci jàngale élève, di leen wutal ay liggéey. Ma bëggoon loolu tamit nag. Ma ne ko man garaawut, man baax na, mën na maa koo def. Ci biir loolu ma daal di commencé di jàng informatique, di defaale comptabilité, di ci kii bu baax daal. Dem ba Yàlla dogal na ñi ma doon jàng doon ñëpp mu wutal leen liggéey.
Macha Allah.
Ñi mu leen wutalee liggéey, man ma des. Ma ne ko waa léegi man def ci wutal ma?
nan laay Macha Allah.
Lan ngay xaar ci wutal ma, man ma def comme ñoom, man tam dem liggéeyi, comme que damaa bàyyi woon sama njàng, nga ne ma léegi naa def formation comptabilité, sama paree dinaa liggéey. Léegi wutal ma liggéey. Mu ne ma danaa la wutal liggéey. Dangay xaar léegi ma gis koo xamante ne nii salaire moo gën salaire yi ma wutal ñii.
Macha Allah.
Bu ko defee nga mën a lii. Mais xam naa ne loola booba genre gàntal la woon.
Waaw, dala ko doon dóore rek.
Dama ko doon dóore bu téye ma ci kër gi, wante xam naa doon toon moom booba lum kii. Ma ne ko waaw, baax na. Yàlla dogal ma nekk ci loolu, nekk ci loolu, di xaar, di xaar, di xaar, di xaar, ma dem ba benn instant toogaay bi daal mënatuma ci dara, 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 dara.
Sàmmoo ko.
Waaw. Yàlla dogal tamit sama waxtaan cee sama waajur bu jigéen. Mu laa ni ma ah, man de sama gis-gis mooy damaa bëggoon nga demaat jéem a wuti koo jàngale alxuraan, moo gën toogaay bi.
Mottali yéene ba sa waajuru góor amoon.
Mooy mu dox si ay jéego. Yàlla dogal benn bis koo xam ne ñoo bokkoon benn koñ buñ dëkk Daara Minam. Mooy mu gis ko mu soxla jàngalekat bu jigéen, mu woo ma, wax ma ko, mu waxtaan ak man. Bi mu waxtaanee ak man, muy Sëriñ Seex Si la, daaraam laa njëkk a jàngale alxuraan. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar moom tam. Ma laa di commencé ak daaraam di fa jàngale.
Macha Allah.
Bi moom ko bi may commencé nag, wax dëgg Yàlla, laaj naa ko ci ndigal, am naa ci ndigalam.
Ndigal borom kër gi.
Am naa ci ndigal, wax dëgg Yàlla, mu bàyyi ma ci tamit, jàppale ma ci tamit bu baax, ndaxte tamit Yàlla dogal na dafa bëggoon njàngum alxuraan lool sax, nit ku bëgg alxuraan, bëgg diine, ndeysaan. Ma laa di commencé nag di jàngale alxuraan bi, mais bi ma demee ba commencé daal, dafa mel ni dafay am lu ma xiirtal ci. Gisuma lu war a nekk ci alxuraan ji rek.
Féete ci rek.
Féete ci rek. Ma nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, ci laay dem a dem nag ba mujj gi nag ma am ngëm-ngëmum ni jàpp ni man warutuma sax nekk di wër di jàngale ñu may fay ko la nangam naa. Sama bëgg-bëgg, sama gis-gis mooy damaa war a samp sama daaree bopp, toog fa di jàngale. Continuer sama daaree pap baay, dekkali ko sama daaree waajur bu góor, dekkali daara ji ba nga xamante ne ni képp ku xamoon daara Sëñ Talla Mbaye Yaram, boo ñëwaatee Danga fa
di nga ko fa fekk. waaye fekk fa doomam ju jigéen moo ko mottali.
Daara ji boroom yéen a jëm ci amoon.
Mot mat na.
Mat na.
Macha Allah.
Ndaxte yaakaar naa loolu moom bis bu amoon tey jii, fa mu tëdd dana fa gën a taali lool.
Yàlla nag ko suñ borom sottal.
Waaw.
Macha Allah. Mu mel ni yaa ngi njaareem fële ca njaareemu, di dëkk bu bari suwaar ci yoonu murit, waaye itam nga ne fa ci daara joo xam ni su ma juumul sëñ Cheikh Ndigal Fall moo ko moom. Lan moo la fa yóbbu ak naka la fa njàngale ma demee?
Dëgg la. Waaw, daara ja de mën naa ni ndigal moo fa yóbbu. Mën naa ne ci ndigalam sax, ndax xëy na daara ja moom nekku fa, toogu fa, wante ke ñu maa ngi koy nuyu sax bu baax moom tam, sëñ Aliou Ndiaye, moo fa nekk suñ jëwriñ. Mooy taxaw daara ja ci lépp, taxaw dongo yi ci lépp, duñu taxaw ñun jàngalekat yi ci lépp. Mën naa ni lépp lu fa sëñ ba waroon taxawee, moom moo fay nekk di ko fa taxawee. Lépp luñ fay def ci ay ndigalam lañ koy jaare. Muy sëriñ Aliou Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar moom tam, di ko ñaanal moom tam yéen a ji mu am ci daara Maam Cheikh Ibrahima Fall ji, suñ borom mottali yéen a ji, defal ko ci lu kawe njortam. Bi Yàlla dogalee ma war faa dem, Moom mu proposé ma ko, soxla ko fa ne. Dem naa ci Sëñ Seex Ndigal mi nga xam mooy borom kër gi, ndax boobu mooy sama kilifa man tam. Mën naa ne ñoo bokk kilifa man ak moom.
Macha Allah.
Ma dem fa, mu jox ma ci ndigal ne ma amul problème. Loolu baax na, nga dem. Ci laa fa demee. Maa ngi fa dem depuis 2000 lan sax, 2020.
2020.
Waaw, yaakaar naa am naa fa 3 ans daal. Maa ngi fa dem depuis 2020, am naa fa 3 ans. Yàlla dogal ma nekk fa nag, fa laa nekk di jàngale alxuraan ba nii, yor fa gone yu jigéen ñi, di leen jàngal, di leen yar yarub diine, di leen xamal li seen diine wax. Fa laa nekk di jàngale nii ba jamono yi ñu toll nii. Fa laa nekk.
Macha Allah, mu mel ni sëñ Cheikh Ndigal def na la nga xam ni loolu la maamam nekk woon. Léegi-léegi su may gis gars yi di acharné wu ci Baye Fall, dañoo xamut Baye Fall alxuraan ko tënk jiwér peng, ndax suñu maam ja, maam Cheikh Ibrahima Fall, bi mu ñëw ci Serigne Touba du jaahil.
Dëgg la.
Ku fees dell la, di kàng fori, waaye itam di dammeel ci ay maamam. Waaye mu xam ni li muy wut daal ci yoon wi rek la ko mën a amee, mooy wane Serigne Touba, ànd ak moom liggéey liggéey bu rafet. Dama ko wax léegi-léegi, bi muy jógee ci bi muy jëm ci Serigne Touba, nee na dañ ko doon tëggal naa ko fee ku fa njëkk gën.
Dëgg la.
Léegi ba ci yàgg ñu changé galañ ba bëgg gëm ak jëf.
Bëgg gëm ak jëf.
Loolu la xam ba raw gaañi ci kër Serigne Touba.
Raw leen, dëgg la.
Kon bu sëtam ubbee daara alxuraan fële ca jaar yéemu, duñ ni guléet waaye duñu bett.
Déedéet.
Mu mel ni daara ja kon am na ay góor ak i jigéen. Yow nga féete ca jigéen ña.
Waaw, man.
Naka ngay dundee ak tout tànk yi jigéen ñi ak yarub jigéen bi nga leen war a yar?
Dëgg la, dëgg la. Waaw, daara ja am na ay góor, am na ay jigéen. Nee nag jigéen ñi ñooy jàng jigéen ñi, góor ñi ñooy jàng góor ñi. Yàlla dogal na ne nag am na ay jamono sax am naa ñoo fa nekkoon ñu may jàppale, mais jamono ji ma toll nii, man rek maa fa nekk. Yomb na, yombul nag, wax dëgg Yàlla.
Yombut.
Yombut, yombut, ndaxte dafa doon milieu boo xamante ne nii, xam naa ni xale yi ma mën naa ne xaw ma parents yi la, xaw ma xale yi. Daanaka bu fekkee te dañoo gën a basé aussi njàngum tubaab bi, pour nga def si ñoom alxuraan ji du yomb.
français Day jafe.
Waaw. Léegi nag loolu la si dimbali mooy yow it faaw nga am melokaan ak ngëm-ngëm gu toll ni boo leen di woon, boo xamante ni dana tax ñoom ñu xaw a adapté wu tuuti ci li nga bëgg yow. Man cee Gën leen cee xiirtal bañ bëgg ko.
gën leen cee xiirtal.
Ak di waxtaan ak ñoom, di leen sensibiliser pour may leen ngëm-ngëmu ñu xam ne alxuraan mooy lépp. Mooy dëgg gi nga xamante ne ni mooy liñ naan alxaqu saabit, mooy dëgg gu sax gi.
Dëgg gu sax.
Mooy dëgg gu sax. Ba tax na lépp luñ mën ci fexe ba xale yi gëm loo leen, bëgg loo leen alxuraan, bëgg loo leen seen diine, yar leen yarub diine ak yarub lislaam, di xeex li lépp loo xamante ne tilim tilim la boo xamante xaw na nekk si ñoom, ñu koy raxas ndànk-ndànk ci lu jëm ci wàllum col gi, comportement yi, genre yooyu noonu. Loolu yëpp dañ ci def suñu kimtalaay kàttan pour xeex loolu mu mën a deñ. Ba dama leen di gëmloo ni leen yéen xool leen seen mbaarum classe mi ak suñu mbaar mi. Suñu mbaar mi moo gën a set seen mbaarum école bi, seen classe école yi. Suñu classe bi am na pantalon, am na ay karaw. Man leen day set wecc bu ngeen xëy di jàng si. Lan moo tax bu ngeen dee xëy di jàng si ngeen jàpp ne bu ngeen waree jëm si daara ja, saag bi gën a tilim, yére bi gën a tilim?
Jël sa musóoru yaay kolo sol ay sagar.
jël sa musóoru yaay kolo, Sol ay sagar.
Te amaana sax xale bi moo ciy def yitte jooju, yaay ji buy dem école dina ko topp, waaye bu jëmee daara ja moom yoonam nekku ci.
Ci yaay ji la. Ci yaay ji la, parce que yaay ji moom mooy ber yi bagage yi daara ji, mooy ber bagage yi école bi.
Ndeysaan, ñàkk xam.
mooy ber yére yi dem école, mooy ber yére yi dem daara ja. Bu wàcc, bu jàngi jotee, dañuy fël rek seen kolu yaay wala seen kolu maam.
Daw daw dem seen yoon. Dañuy daw sax bu ñuy ñëw.
Mooy loolu, du mat, du jot. Xale bi mooy ñëw nga ne ko: "Ah, man de gis nga man ni ma solo, wala man dama dul solo, wala man yéen seen madame yi école ba dañ Leen di wax.
dañ ñoo gën wala dara."
Damay yére bu baax bu ma war a am, surtout jour bi nga xamante ne damay woon tey jii dañuy jàng si ñoom ñëpp, jour dimanche damay jaral ma jël yére bi gën a baax ci sama yére sol Pour wan leen ni milieu bi nii, bu ñu fi mënta sol yére yu baax, jëlul ñu koy sol ci école bañ jëm, ndax ñun dèjà suñ classe bi moo gën a luxe seen classe yi ngeen nekk.
nga sol ko. Moo gën zahiran wa baatinan.
Waaw, moo gën ci zaahir, gën ci baatin. Barab bu ñuy defaroo la, ba tax na képp ku fa ñëw waroo xañ sa bopp defaruwaay bi fi nekk. Ndax man bu ñu waxee ma ne leen barab bii kat barabu jànkaay alxuraan la, malaaka yi ñu ngi ñuy sàmm, kon war ngeen a fexe ba lépp luy dàq malaaka mu yow Du fi ñëw.
du fi ñëw. Te malaaka foofu jigéen ne te muuruwul du fa wàcc.
Du fa wàcc. Loolu laa leen di wax, man leen da ngeen di wut seen kol yu jot. Bañ ne ko dama leen di sàkkal jour boo xam ne sax dama laa ne jour boobu jour sañse la, comme tubaab bi nañ koy defee ci ñoom rek.
Waaw Waaw.
Ndaxte ñoom dañuy def jour vendredi, dañ génn seen yére olof tubaab, seen yére olof, sañse ba jekk dem.
sol ko,
Bu ko defee mercredi, man leen mercredi moom jour sañse la moom.
Waaw, nañ génne jesneer yi Macha Allah.
xëy génne seen yére yu baax. Ñu génne xëy sol. Bu ñëwee ñu defal Leen seen njàng, seen cours ba mu yegg, nga filmer leen, defal leen yëpp, ñu kontaan daal dem daal di ñibbi.
Macha Allah.
Nga xam ne dangay dem ba ñi nga xam ne yàgg na ci seen parents yi tamit bëgg loolu di leen si jàppale. Dañuy dem ba mujj gi Dañuy adopté loolu ba dootu amati problème mu naan leen def leen nii wala def leen naa.
ñu adopté ko. Macha Allah.
Waaw.
Ndeysaan.
Moo tax daanaka dañ ci gën a ñaaxaat parents yi ci ñu gën ñoo jàppale ci élèves yi, comme que ñoom ñoo taamu alxuraan ji bu dugal ci seeni doom, ñu jàppale si ñun tamit ba liñ ciy liggéey mu mën a feeñ. Liñ ciy def mën a ñu mën cee am résultat. Li ñu ciy jàppale na mooy fexe ba li ñu bëgg nga xamante ne nii mooy li tegu ci yoonu siraatu mustaqim, ñu leen ciy teg, ñoom ñu jàppale Bu luñ ci def ci daara ji, bu ñibbee loolu mën a continuer.
ñu jàppale ñu ci. Mën a des.
Mën a des.
Macha Allah.
Ñu bañ koo dindi.
Ñu bañ a jël mbir mi def ko passe-temps. Léegi-léegi waajur jël doomam yóbbu ko daara, jublu ci lu dul noflaay boppam, ndax xale yi bari nañ coow. Mu ni naa ko yóbbu ci daara ja ngir ma mën a noppalu. Fekk na loolee mu koy xañ wala loolee mu woyefal du lu woyof. Seydina Omar alayhi salaatu wasalaam, wala Seydina Omar di saxaaba bu mag, bés ba muy tuub wala ba mu mbugalee rakkam, ba mu ko dóoree ak borom këram, ba ñuy nëbbutuy jàng alxuraan, daf ne leen wax leen ko ci kaw, bu dee li ngeen wax dëgg la.
Dëgg la.
Nga gis ginnaaw bi mu tuubee yitte ji mu jox lislaam, ndax xam na ni lu dul alxuraan, alxuraan ko gën.
Alxuraan ko gën.
Kon yow waajur wi, sa doom jii di jëm ca daara ja, dee ko colal comme ni nga koy colale bu dem ci français ba. Français sax njàng mi njëriñ li bariwul.
Dëgg la.
Sama benn ustaas doon wax na ma lim lay jàngal bu la kenn nax, koo gis na nga ko nax, te koo nax bu mu ko xam. Te alxuraan yi nga xam ne boo juddoo moom lañ lay jàngal, boo génnee àdduna moom lañ lay jàngal. Yitte la waajur yi ngeen jox ko yitte, dimbali waale seydaa yi nga xam ne ñoo yor xale yi. Comme lu mel ni dégg naa ci say wax, yaa ngi defaale formation boo xam xale bi danga ko xamal ni que nit ki day sol yére yu baax, day sol yére yu set. Dégg naa ko sa biir wax.
Waaw, dañ koy def bu baax a baax. Daanaka mën naa ne dañoo tànn jour boo xamante ne ci semaine bi mooy mercredi bi. Loolu rek la ñuy nekkee ñoom. Dañ leen di jàngal xadis, jàngal leen ay anasid yoo xamante ne nii da leen di da leen di sawarloo, da leen di yee sax, di leen di jàngal sax, parce que dana doon loo xamante ne nii danañ ci jëlee lu bari.
sawarloo xale léeg-léeg gi nga ubbi xel mi wayloo ko. Macha Allah.
Ci ay thèmes yu bëree bëri, thèmes yu bëree bëri, thèmes yoo xamante ne nii mën nga ne yii day wax ci wàllum sa colin, yii di wax ci wàllum yar bi nga war a am ci sa digganteeg say parents ak boo nekkee ci daara ji, ak di la jàngal loo xamante thème boo xamante ne nii day jëm ci jigéen dafa war a yiw daal, dafa war a sol lu yiw, yu mel noonu. Nga xam ne jour boobu spécial jëluñu ko pour dara lu dul loolu.
Loolu rek li ngeen ko féetale.
rek lañu Def, dañuy féetale ak ñoom.
Macha Allah.
Ndax loolu bëgguñu ko, defuñu ko lu dul bëgg xale yi gën cee sawar sax ba pare. Li ngeen leen di jàngal tamit bu dugg si ñoom. Parce que alxuraan ji bu fekkee da nga leen koy jàngal kese ci waxoo leen li nekk ci biir alxuraan, duñ mën a comprendre.
Macha Allah. Di ko ñu koy pratiquer.
Waaw, ñu koy pratiquer duñ ko mën a comprendre. Loolu tax na daanaka liñ leen di tojal yax bi bu baax a baax. Ñu jël leen jël ci xadiis yi, jël ci thème yi nga xamante ne ni dañ koo sosoon pour xale yi mën cee kii, ñu faram fàccee leen ko bu baax a baax ba nga xamante ne buñ ci jógee, daanaka semaine boobu ci toppaat li nga leen jàngaloon ci mercredi bi, buñ ñëwaatee, daanaka mën naa ne moom la ñuy répété waat.
Macha Allah. Moom la ñuy répété waat.
Nga xamante ne ni foo jaar tey boo léegi doo fa jaar, da ngay jaar ci beneen étape.
Boole ngeen ci njàngum xasida wala ci alxuraan ji rek ngeen yem?
Waaw, boole nañ ci njàngum xasida. Boole nañ ci njàngum xasida. Dañuy jàng téere xasida yi, di ko jël par bay di ko tari.
Macha Allah.
Ñu jàng.
Ñoom ñaar ñoo ànd, alxuraan ak xasida.
Alxuraan ak xasida ñoo ànd.
Mooy mboot mi.
Waaw, moom ñoo ànd.
Macha Allah. Mu mel ni dañ ci duggaat rek ci laaj boobu. Ay jigéen nga yor, ndax léeg-léeg nga jàngal leen yëfu jigéen, togg ak raxas ak bale, nderam tooguñu fa, waaye bul xeeb nderam benn waxtu lañ fay def.
Dëgg la.
Ndax jigéen du damay jàng rek croiser le bras.
Dëgg la.
Boo demee kër ga doo bale, doo raxas, ëllëg da ngay dem kër, war a gérer ay doom, war a gérer seen papa.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Naka ngay dundee ak ñoom?
Dëgg la. Ñi nga xam ne danañ Yàlla dana dogal yenn saa yi ñu am journée yu ñu organiser foofu, nga xam ne ñun waa daara ji ñoo koy organiser. Loolu yëpp sax dama koy def ngir bëgg leen a sawarloo rek ci daara ji, bëgg leen a xiirtal ci daara ji.
Macha Allah.
Lu mel ni ay safar, màggalu safar, dama leen koy defal. Bu weeru safar te man leen ah jour tel que tey dañuy safar.
Togg café.
ñun waa daara dañuy safar.
Waaw, meew.
Bu ko defee ñoom ñëpp lay fexe mobiliser. Ñi nga xam ne seen parents yi daaw ñu leen nangoo bàyyi ci daara ji ñu des sax, jour boobu dama leen tàggu seeni parents ñu ñëw.
Ñu des fa.
Bu ñëwee man leen ah tey de yéen a xewle, yéen a am seeni gan, yéen a woote, fexe leen ba na lépp baax. Nga xam ne dama leen di diriger, teg leen ci acte rek, ni leen def leen nii ak nii ak naa. Bu ko defee ci na ñuy ñëw, nga ànd ak ñoom liggéey bi, ñu taxawul daara ji, defar bale ba mu set, raxas. Te même bu dul loolu sax, daara ji ñoom chaque jour buñ xëyee ñoo koy bale ba mu set.
Ñoo koy bale. Ay jigéen lañ, jaadu na ci.
Nañ buñ xëyee dañuy raxas. Dama leen koy wax, bu dama ñëwee fekk fenn taq, dama naa leen yéen ñi rafetut, civilisé wut, parce que mënoo leen nekk ay jigéen ba noppi nekk ci barab dafa xëy dafa gont ba pare, barab bi war a mën a tilim.
Muy jagam.
Jigéen fu mu nekk dafa war a set. Dee leen bale ba mu set, doo ko toog jàng, ndax kat An nazaafatu Wasaqu mina shaytaan.
minal iman.
Set ci jaamu Yàlla boobu. Kuy jàng Alxuraan dangaa war a set, dangaa war a sell. Barab bi ngeen nekk da ngeen a war a fexe mu set. Buñ bu dee safar gi nii ñu ñëw organiser seen événement, defar ba mu baax, def ñooy seggi seeni café.
Macha Allah.
Ñooy defar seeni beñe, ñooy def yëpp. Ñëw defar ba mu baax, ñu ñëw teg.
Macha Allah. Nga day bénéfice ni ma koy waxee saa su nekk, yor soxna mu mokkal Alxuraan, mën a togg cere, mën a togg laax. Xam nga loolu bénéfice la.
Bénéfice la de.
Loolu ku ko am doo wax dara ci sa kër.
Bénéfice la, waaw.
Loolu bénéfice la, ni ñu koy waxee saa su nekk. Moo tax yéen ñi nga xam ne da ngeen yor ay tuutànk jigéen, loolu da ngeen ciy def yitte.
Dëgg la, dañ
Ndax gàcce la nituk Alxuraan comme ñun am nañu xas, dañoo compliqué. Buñ ci boolee mën a togg ak fóot ak day xaw a metti.
Ñàkk mën a def cere, ah lu yoon.
Moo tax loolu daal lu leen ci mën.
Jour boo jàngiwul sax na dangaa war a teg say leget, teg say cere Mooñ ba mu baax, nga dem tay ba mu yegg.
Di mooñ. Déedéet.
Semaine bi yëpp li ñuy togg di cere, ñu xam ni kat.
Macha Allah, Yàlla boo koy mooñaale xasida ak sindi wala fóote bi sax fel xasanaat.
Sindi waaw.
Ah, loolu ku ko amul wuti ko. Macha Allah, te ngeen bàyyi yaa seydaa yi dañoo xaw a compliqué nañ, mais ay jigéenu jullit lañ, dañuy pratiquer seen diine rek, macha Allah.
Dëgg la, dëgg la, jàmbaar.
Mu mel ni kon daara ji yow yaa féete ci jigéen ña, mos nga faa organiser lu mel ni am tari wala ñoo xam ne wàcc nañ fa Alxuraan ci sa ay loxo?
Yàlla dogal na nag organiser guñ ko fa. Ndaxte xale yi biñ daa sancee daara ji ak léegi, Yàlla dogal na de yàggagut.
Yàggagul.
Ca xam naa ne bëgguñu mu doon loo xam ne dafay mel ni mbiru àddina wala mbiru puukare genre yooyu.
Folklore.
Waaw. Ba tax na daanaka daal lu mel noonu moom xam naa ne jéem naa cee def ay càkkutéef ba tàyyi sax, mais nangooguñ ko. Nañ mën a jàng rek Nañ jàng rek ba nga xamante ne nii mokkal nañ.
Sàkkooguñ ba ci kanam.
Bu ko defee nag boobaa xëy na leneen lu ñuy def ñu bëgg ko def, wante xam naa ne daal kilifa yu ko jiital moom bëggaguñ loolu. Bañ sañoon daal xam naa ne xale yi day doon daara joo xam ne daal na privé lay doon daal. Na fexe ba daal xale yi di jàng di mokkal. Xam naa loolu moo leen gën a soxal. Ba tax na ndigal loolu mayeguñ ñu ko ñun pour ñu mën koo def.
Macha Allah.
Waaw, wante àllarba yi danañ fexe ba musaabaxaat dana am.
Musaabaxa saqafiya.
Mën naa ne daal Genre conférence lay doon chaque àllarba.
Xale yi di tari ci seen biir.
Danañ def ay musaabaxa. Danañ leen defal musaabaxaat. Dañ leen di woo par kenn kenn ñu def concours tari.
Ñuy tari.
Buñ paree ñu wax ki jël pee, ki jël deuxième, ki jël troisième.
Macha Allah. Loolu sax day yokku ak njàmbaar ci ñoom, ndax ku ci ne doo bëgg sa morom raw la.
Waaw, chaque mercredi moom programme bi loolu la moom. Duñ xëy dem ci daara ji nii lal dem jàng, déedéet, dafay am fu ñu rassemblé wu dajee. Fa nañu toog ñun ñëpp. Ñëppay bokk benn programme, classe yëpp lañu boole mu nekk benn programme.
Macha Allah.
Ñu jàngal leen, ñu defal leen musaabaxa. Ñu defee musaabaxaat yi ba pare, génn ki jël premier, ki jël deuxième, ki jël troisième. Après ñu defal leen kii xadis, jàngal leen xadis.
Macha Allah.
Ñu jàngalee xadis ba noppi, ñu defal leen kii, nañ ko ci waxee, defal leen anachid bi. Bu ñu defalee anachid bi ba noppi, doog a ñaan tëj.
Macha Allah.
Àllarba li mooy nekk suñu programme.
Macha Allah. Am na solo. Mu mel ni lu jafe ngeen di def, dama ko wax saa su nekk, yor benn xale sax dafa metti, waxuma la ak ñaar ba ñett.
Dëgg la.
Jikko yi bokkuñu, kii ña ngi ko yare noor, kii ñore ko sidd, waaye xëy na xol bu tàlli bi leen suñu borom defal ba di ngeen mën a accepter xale yëpp.
Dëgg la.
Dalaloon naa fi soxna moom mi mu ni dafa am gan bis, gan gi mujj sonn ndax coowul xale yi.
Dëgg la.
Nee na mu ni ko seen coow li bari la, mu ni ko ñoom dañ koo tàmm.
Dëgg la.
Nga xam da ngeen di dem ba yéen nekk xale yi sax da leen di gënal ñàkk a nekk ak ñoom.
Moo lay gënal ñàkk a nekk ak ñoom.
Yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel xale yi ci jëmmam wala seen ay parents, ak jafe-jafe yi nga xam ne daara mi ngi koy dund? Ndax jafe-jafe moom mënut a ñàkk ci daara, ndax dañoo wan ginnaaw Alxuraan.
Dëgg la, dëgg la. Jafe-jafe yi de xanaa ci man sama gis-gis mi ngi tàmbalee ci parent bi nga xam ne dafa jël doomam andi ko ci daara ji, ni dafa bëgg mu jàng Alxuraan. Te yow am na heure yu mu war a jàng, am na heure yu mu war a wàcc, am na jour yu mu war a jàng, am na jour yoo xamante ni dafa ko war a noppalu. Te jour yooyu nga waxaale ak sëriñ daara bi wala soxna daara bi, ni ko moom la war a jàng, jour yi nga ne ko moom la war a noppalu. Yow mi sëriñ daara wala soxna daara bi, chaque jour heure boobu bu jotee yaa ngi ci daara ji toog jàngale. Ca élève bi bu ko neexee, dongo bi sax laay wax, du élève ca daara Dongo la fa.
Du élève. Dongo la.
Bu ñëwee heure bi mu war a respecté pour fekk la fa, yow mi sëriñ daara bi nga war a jàngale, du la ko fa fekk.
Du la fa fekk.
Ndax neexut yow mi sëriñ daara nga wala soxna daara nga xëy ñëw toog sa classe wala jàngale, am koo xam ne démb joxoon nga ko bind ba am importance boo xam ne yaa ngi di xaar pour mu ñëw tari ko, nga ñëw fekkoo ko fi.
Ñëwul.
Ñëwut. Neexut. Loolu bokk na ci suñuy jafe-jafe. Ndaxte daanaka mën naa ni yow mi yow day mujjee, yow mi nga xamante ni da ngay jàngal, da ngay dem ba résultat bi ngay jox dongo bi doo ko am. Parents yi dañ bu ñu gënoon a jàppale ci loolu, ñun danañ gën a sant bu baax. Ndaxte bu dee école ba la, duñ tardé.
Duñ tardé, fajar lañ leen di yee.
École ba 8 heures da leen di fekk école, da leen di fekk ci école ba ñu toog di jàng.
Dañ ciy xam lu bari.
10 heures et demi wala 11 heures ñoom bu ñu génnee 30 minutes yi ñu leen may, duñ te wàññi.
Duñ ko caaxaane.
Duñ te yokk minute nañuy dum dugg. Te des fois nga gis koo xamante ni day war a yee doomam mu war a dugg 8 heures, da ko fay téye ba 8 heures et demi wala 9 heures mu ñëw.
Boo waxee mu ni daara ja rek la jëm.
Waaw, bu ñëwee di la ñaan njekk.
Maslaa waxtaan pour négocier pour nga bàyyi xale bi. Boo ko mayee tey ji loolu, mën naa dem war a gont si waat ngoon. Bu ko neexee sax mu jaare fa du Du ñëw.
Defar noonu du ñëw. Mën na dem sax ba influence xale yi ni tardé daal amul benn jafe-jafe.
Waaw, wala nga dem sax ba ci yàqaale sax rupture daara ji, parce que mën ngaa dem daara ja kat tey jànguñu.
Aram.
Xale yi yenn saa yi dañ koy lay layee ndax bañ a ñëw. Fekk na yow parent bi sa contrôle si sa doom moo matu, parce que fekk yaa ngi veillé ci sa doom dëgg-dëgg, xale bi bu ñëwee war nga koo xam, bu ñëwee war nga koo xam. Mais da nga gis ko xamante ni yenn saa yi man damay toog ba mu yàgg, maa ngi ko ñëw, mu ne ma diw de nee na yaa sey daa nekku fi, daa génn, nekku foofu fan yi. Ma ne ko man dew ma fenn.
Macha Allah. Wallaay.
Ma ne ko man dew ma fenn. Sa doom bu la waxee loolu, yow mi
Da ngay dem dox ay jéego.
Lu mitti mitti war ngaa mën a am sa numéro kii jàngal sa doom.
Xool ko.
Waroo toog semaine boo ko woowut, laaj ko sa doom ba xam ci lu mu nekk. Ndax man am naa ci élève boo xamante ni nii toog na lu ëpp semaine, 15 jours xanaa daanaka 2 semaine ba 3 semaine ñëwut. Ma yaakaar ni dafa feebar nangam sangam, parce que awma numéro parent am.
Xamoo foo koy jotee.
Musuma koo gis, musul ñëw si daara ja. Ma toog ba benn jour rek mu ñëw. Ma ne ko ah, fii la li fi nekkoon moo fi ne. Ku toog ba mu yàgg nga tardé lu yàgg, waxoo ma lan moo la téye, soo ñëwee dama lay dàq.
Nga dem ñëw wax lu leer.
Da ngay dem. Tant que tegoo fi lu leer moom duma la bàyyi, dama nga ñibbi. Bi ma ko dàqee noonu ba mu dem, la parent bi ñëw jiital ko ñëw. Man jour boobu laa njëkk a gis parent wam mu ñëw. Bi mu ñëwee ni ma ah, diwkat nee na dangaa génnoon, da nga fee nekkutoon moo tax. Léegi nekkate man su ma ko bàyyee mu dem jàngi, kër maamam lay jàdd, fa lay nekk.
Ba wàcc jot mu wàcc.
Jot mu ñibbisi. Man loolu laa jàppoon. Ma ne ko déedéet, man mosuma dem fenn.
Maa ngi toog.
Ma ne ko nag li yoon mooy yow mi nga xamante ni yaa man nga dénk sa doom, nga am sama numéro téléphone. Man ma am sa numéro. Su ma toogee lu yàgg gisuma sa doom, ma woote, wala yow nga xamante ni sa doom dafa am absence, nga ne ko tey jii kat da ngay fóot wala da ngay toog wala dama la yónni sa kër nangam, yaa war a woote téléphone ni man kat xale bi kat lii moo ko téye ak lii ak lii. Ma xam ne lii moo ko téye, ma bàyyi ko mu dem. Bu ñëwee bu ko defee da amaat beneen problème. Mais ñun daal, man de sama daara boog man, loolu moom daf jafe ba jafe boobu moom maa ngi koy dund man.
Te du yoon sax nag, waajur yi nañuy joxaat yitte ji alxuraan.
Maa ngi koy dund bu baax a baax a baax. Jafe-jafe boobu dama koy dund bu baax a baax a baax. Dama ci insister lu bëree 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 bëri bëri sax te tardement yeeg absence yi nga xamante ni day faral di am ci xale yi, parce que buñ ko fonkoon rek danañu dimbale ci suñu
Njàng mi dina gën a yomb, ndax bés boo jàll rek boobu bés mënoo koo dabwaat. Daal waxtu kal fidda. Waxtu dafa mel ni wurus, bu la rawee rek perte nga ko.
Da nga koy perte. Loolu mooy jafe-jafe bi, waaw.
Macha Allah, mu mel ni kon yitte ji ñu war a jax alxuraan, saa su nekk dama koy wax, dafa des lool sax.
Dafa des.
Xaw ma ñàkk xam la, xaw ma àdduna bee leen jiital, xaw ma dañoo xamul njëriñul alxuraan. Waaye suñu ko xamoon daal, daañu def seen kéemtalay kattan. Seexul Xadim daan wax naa nit su xasee mokkal alxuraan xamatuma sikkam.
Dëgg la.
Kon xam na dayob alxuraan ni mu mel. Te it moom mu meleen ci noo xam ne dem na ba ni suñu borom moom loo na ma alxuraan moom gu wér nag. Kon waajur yi nañu ci bàyyi xel yitte ji ñuy jox tout tànk yi ngir ñu dem école, ñu jox ju ko raw donga yi ngir ñoom it ñu dem ca daara ja, ndax foofee kat mooy dëgg te mooy mujj. Lañ fay jàngale mooy wér te mooy dimbali waajur bi, dimbali dongo bi ci boppam. Mais kon mu mel ni ci daara bopp jàmbur nga nekk, xëy na sax du jàmbur sax si sëñ Seex Ndigal du jàmbur ci yow, waaye suñu sama ko dàq. Ndax am nga yéene wut barab boo xam ne dañ koy dippee ci turu soxna moom mi wala kenn koo sopp, xam naa nga dippee ko muy barab boo xam ne sa moomeel lay doon, ndax yaa ngi ci jéego yooyu?
Dëgg la, waaw soxna Aram, waaw, ñoo ngi ci jéego yooyu bu baax a baax a baax a baax. Xëy na jéego yi sax yàgg nañ koo am, mais dama jàpp ne lu Yàlla dogalagul la, dafa jotagut. Mais ci jamono yi ma toll nii moom, wax dëgg Yàlla, ku may ñaanal daal ñaanal ma loolu. Maa ngi ci jéego yi di ci dox, di ci wax te ñaan naa incha Allahu taala balaa yàgg danaa def affiche yëpp, siiwal ko ba ñëpp xam ne taxaw nañ ci, te fas yéene nañ mu kii mu taxaw bañ nekk ca incha Allahu taala di ca jàngale suñu daara bopp. Am nañ yéene am ko bu baax a baax a baax. Waaw, ci diir bu gàtt sax bu soobee.
Yàlla na ko Yàlla mottali. Da nga koy def barab boo xam ne ay jigéen rek fay ne wala comme day nekk góor ak jigéen?
Waaw, sama programme de ci début bi nii damaa bëggoon bu ma soobee Yàlla su amee mu doon barab boo xam dama koy commencé, bu dee externat la, mën na nekk góor ak jigéen.
Incha Allah. Ñu jàng di wàcc.
Waaw, ñuy jàng di wàcc. Mais pour internat bi moom, damaa bëgg incha Allah mu doon jigéen kese. Bu doonee jigéen kese nag, ba suñ borom gën ñëw ubbil ay bunti xéewal, mu gën a yaatu. Buñ ko mënee yaatu def ko daara jigéen, ñu def ko incha Allahu taala. Waaw, yéene ji daal loolu la moom. Dëgg Yàlla ñoo ngi ci nag bu baax. Na wax ngeen ñaanal ñu ci rek suñ borom.
Incha Allah, yàlla na Yàlla mottali. Képp ko am yéene jàngale alxuraan Touba, Da ngay fay bor.
Dëgg la, da ngay fay bor.
Da ngay fay bor.
Dëgg la.
Cheikhul Khadim di wax naa cat dugg na ma ci bi ma mënul toog sama dëkk bi jàngale fa alxuraan.
Dëgg la, dëgg la.
Kon képp ku ko def rek, bor la booy fay, te ñun ñëpp dañu yore Serigne Touba bor.
Dëgg la, dëgg la.
Bor bi nag bokk na ci di koy jàngaleel alxuraan ci dëkkam bi.
Dëkkam bi, liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Yaakaar naa ku ko ci def ëllëg bu ñëwee, bu ñëwoon doo changé.
Doo changé doxalin.
Barab, doo changé doxalin. Parce que yaakaar naa ne mooy li nga xamante ni moo ko gënaloon ca dundam gi yëpp, ci loolu la ko jeexale.
Ndeysaan, wallaay.
Dundam gi yëpp ci alxuraan la ko jeexale ak tagg Seydina Muhammad
wallaay ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, moo tax ku ci nekk daal war naa fexe ba gën koo jëmmal bu baax a baax ba mu jëm kanam, ndax li ñuy wax naa xayrukum man ta'allama al-qur'ana Loolu rek war naa tax képp ku ci nekk rek Kemtalaay
wa 'allamahu. Macha Allah. nga jàngale ko. te al ulama warasatul anbiya.
Warasatul anbiya.
Jàngalekat yi alxuraan yi ñooy doone yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi wa sallam, dëgg la, mu ngi noonu. Looloo tax daal ban képp koo xamante ne daal yaa ngi ci daal, xam naa ne sax ku ci ku doonul sa kii sax, ku amul bëgg-bëgg bi sax doo ci ne. Parce que man bari na ñu ma xam ñoo xamante ne doon na jàng alxuraan ci jamono bi, boo leen gisoon doo yaakaar ne sax mos nañoo nekk ay yaa sayda.
Ndax coppeeku.
Waaw, parce que maanaam dafa doon loo xamante daal ku ci Yàlla boolewul daal waroo cee bokk. Ni ma ko gisee daal, damay jàpp ne tànnee fi suñu boroom la.
La shakka, amul sikki sàkk, wér na.
Waaw, parce que da nga ci gis koo xam ne bi mu ci dugg duggee wucu nag bëgg-bëgg, te dem na ba ci biir mu ngiro mënatul dem.
Mënatul dem.
Nga gis koo xamante ne nii bi mu ci dugg bëgg-bëgg la ci duggee woon, te dem na ba ci biir mu daw. Ndax métti na, mënu koo dégg mu dem.
Métti na, yombul. Alxuraan yombul.
Damaa jëlee la soxna yi, mais man sëriñ daara yi sax ñu ci bëri damay gis ñu ni man de jàngal alxuraan moom daw naa.
Dafa métti, da ngay xool ni mu wàcce ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Daa jàngal alxuraan daa métti.
Ni mu wàcce ci moom.
Xale loolu laa daan wax. Moom ma saa toog ci basan ngappalu di jàngale, di jàng, jàkkaarloo sama sëriñ daara. Waaw, wax naa man de jàngale moom xalaatuma koo def.
Ndeysaan, boobu fekk natt la bu war a wàcc ci yow.
Def lii dafa métti, jàng dafa métti. Daara moom su ma ci xasee jógee pare naa ci.
Wallaay ndeysaan.
Sama mokkalee génn naa ci daal, da ngay doyal sëkk si daara.
Dafa métti.
Bëgg di seen daara. Mais boo demee ba nekkaat ca rek, ca nga dem ba yow moo la gënal sa lépp loo am. Waxtu boo nekk ci nekku ko ci daara day doon, day mel ni waxtu boobu dafa niil si yow. Kon da ngay xam ne kon lii ndimbalu suñ borom la loo xamante ne nii képp ku ci nekk rek suñ borom la dimbali nga def. Mais du sax njàmbaarte moom, man loolu yaakaar naa ko.
Déedéet, suñ borom ay tànni gaayam.
Waaw.
Da ngay xool.
Tamit bu dul dara tamit li ci nekk ci am am bariwut. Mën naa ne am am bi taxu koo bari. Yenn saa yi nga nekk ci barab nga gis ko la proposé lu ëpp loolu 100 000 yoon ci beneen liggéey boo ko mën a am, ci taxul nga déplacé wu dem, da ngay resté toog. Ni man jàngale alxuraan moo ma xaalis bi may jox.
gënal Macha Allah.
Chaque jour dama koy am. Man
xaalis bi day jeex te alxuraan du jeex.
Alxuraan du jeex. Mi ngi noonu. Daanaka daal mën naa ne ndimbal rek moo la ciy bàyyi daal. Ak bëgg-bëgg ndimbalu suñu borom la daal. Man de loolu laa ko jàppe, waaw.
Wér na. Loolu la Sëñ Tuubaa doon wax ci xasida kun kaatiman laa tastaxil bi risqi is rabbul wara mutakaffila risqal lazi yata'allam. Bul di sàkku wërsëg, wërsëgu aji jàng ji suñ borom moo ko yor lool. Te aji jàng gën tërëy ki nga xam ni jàng na alxuraanul karim.
Dëgg la, dëgg la.
Macha Allah. Mu mel ni kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom mu sottal mébét mii nga xam ne am nga ko ci defaral Serigne Touba, ndax alxuraan moom ku ko samp Touba, Serigne Touba nga ko defal.
Moom nga ko defal.
Nga gis taxawaay bi nga xam ne Serigne Mountakha am na ko ci.
Am na ko ci bu wér.
Jox yitte xam-xam, bëgg jàngalekati alxuraan yi.
Dëgg la, dëgg la, waaw. Serigne Mountakha wax dëgg Yàlla fonk na jàngalekat alxuraan yi, bëgg na leen ca chaque jour mi ngi leen di ñaax, di leen jàppale. Dëgg Yàlla, ba tax na daal képp ko bañ ëllëg nga soppi toogaay daal, boo ci nekkee jàppal ne li nga nekk moo wóor. Nga sax ci bu wér a wér a wér, bañ dara bu mu la tax a daw. Nekk ci rek ca jàpp ne liggéeyu suñ boroom la. Ca ëllëg tamit da nga ci am ngërëmal Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim, waaw.
Ëllëg Yàlla nañu bokk ci ñi sëriñ bi ndamoo, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci daara yi yortu tànk yi, gone yi neexu ñoo yor.
Dëgg la yow.
Yan conseil ngay jox sa mbokki soxna yi, jiital ko ci man mi nga xam ni àdduna jiital nañu, fëkk nañu ba sànku nañ, faalewuñu dara. Léeg-léeg nga dugg ci lu mel ni TikTok bi, da ngay rus sax yow ci sa jëmm ni jigéen nga, ndax melokaan wi jigéen ñi mel, acharnement bi, simmeeku gi ba mel ni dañu delloo suñu bopp fi nga xam ne ayaamul jaahiliya. Lan nga ñuy digtal te jëkke ko ci man mi?
Waaw, loolu de li may njëkk damay ñaan bu pare sax suñu borom tënkal ñu saytaane ba raxas suñuy xol ba mu set, ba ñi nga xam ne xëy na dama ko mën a jàppee xol bu tilim.
Wér na.
Wala ñàkk xam. Ñàkk xam. Loolu laa ko mën a jàppe, xëy na yenn saay moo koy waral, wala xol bu tilim. Ñu ñaan suñu borom tënkal ñu saytaane, raxasal ñu suñuy xol ba nga xamante ni lépp loo xamante ni ku ko gis teg ci sa bët danga ko ñaawlu. Suñu borom musal ñu ci loolu ba doo kenn du gis jigéen di ko xeeb.
Fi mu ne de xeeb nañ ñu ba xeebaale sax ñëpp. Léeg-léeg nga dugg ci commentaire yi, ñoom ñëpp a yam, jigéen amatul valeur.
Ngay toog ba mu yàgg ngeen ni ñun ban monde lañ nekk.
Wallaay, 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 ndeysaan.
Est-ce que ànd nañu ak seen xel? Wala est-ce que ñii nii xalaat nañ seeni doom ëllëg? Ca pourtant kat xadis dafa wax ne al ummu madrasa. Jigéen
Mooy école. Iza a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raq.
Dëgg la. Yaay mooy école, yaay mooy ki nga xamante ne ni moo war a jox exemple ëllëg ak njabootam. Suwaat boo amul doom, am nga sët, am nga sa ay doomu frère, am nga sa ay doomu sœur, war ngaa mën a doon exemple. Maanaam ku ci nekk famille ba nga bokk, war nga caa mën a nekk exemple ëllëg boo xamante Xale yi danañ jël si yow.
War nga ci nekk ab symbole.
Ba tax na daal li may wax mooy, rawatina ci dëkk bi ñu nekk, dëkk Sëñ Tuubaa bi nga xam ne Sëñ Muntaxaa dafa xar tànk tubayam ci lépp loo xamante ni dafay xeetoog lu seytaane laal du fi tax.
Te lépp lum tere suñ boroom ma ñu ko jëkk a tere. Insister ci loolu bu baax a baax.
Dañoo xamul rek, mais daf ñu bëgg a dimbali rek.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay azim, daf ñu bëgg a dimbali. Ndax nee naa leen dèjà mees seer na.
Dafa xaram.
Metti na.
Noppale na. Ay waay, nañ ñëw ci ñun ñi kol 1000 francs nga sañse, bu la xew bettee nga dem. Loo am sañse.
Nee naa leen ñun bu ëmbul sax aajow sax ngay am kolu 5000, kolu 1000 francs.
1000 francs rek, léegi-léegi sax ñu defal ñu promotion, jaay ñu ko 750.
Mi ngi noonu nga dem xeesal baa ngi nii metti. Nee naa leen si Muntaxa de ko comprendre da ngay xam ne daf laa bëgg a dimbali.
Wallaay ndeysaan.
Lii mu ñuy dégg ku ko def, ëllëg sa njariñ nga siy jële. Daf ñoo bëgg a tënkal saytaane, musal ñu ci safara kese. Ndaxte li ñu wax rek, maanaam mees moom képp ku koy def ak xeesal moom, li ñu wax moom newuñu la nga dugg àjjana, ëllëg safara nga jëm.
Wër na Ye suñ borom rëbb na kii jokk ak ki koy jokkal.
ci Yàlla musal. Yërmandeem nag moom ak kàttanam mën na laa dimbali ba ñàkk laa xeetal ci la wala mu génnee la ca. Mais daal lépp loo xam ne dañ koo tere daal ca nga ne yow ab jullit nga, sa diine mayu la ko, sa lislaam, sa diine mayu la ko, lii yoon mooy nga jéem koo bàyyi te tegu ci yoon siraata mustaqim, rawatina ku nekk ci dëkk Sëriñ Tuubaa.
Rawatina ngay jigéen.
Rawatina ngay jigéen. Képp kuy jigéen war ngaa fexe ba boo génnee yor melokaanu Sayyidatuna Aïcha wala Sayyidatuna Xadijatu wala ñu roy sax sama maam Jaara bu Moo ñu gën a jege.
Wallaay ndeysaan. Ah, man de dalal naa fi soxna Jaxate, mu ni roy na soxna Jaara ba roy ci jël borom këram may ko soxna. Yow di nga def loolu wala?
Bu ko laajee rek danaa ko def.
Ah, ay ci kon Yàlla na Yàlla mooy xolub muñ ngeen def ko ci ni ngeen ko bëggee.
Bu ko laajee rek ñu def ko moom. Waaw, situation bi moom bu ko laajee rek ñu def ko, ndax jigéen kat mooy yaay, moo war a defar daal, mooy école. Ki nga xamante ni dangaa nekk na toog ci kër, war a defar kër gi. Kër gi lépp lu mu laaj jàpp naa ne war
Ba ci jël soxna jox sa borom kër.
Jël soxna jox sa borom kër. Waaw, fexeel ba boo koy tànn da doon ku baax koo xamante ne nii bu ñëwee na mel ni yow mi nga xam ne yaa ko tànn rek topp ci sa ginnaaw.
Tànn bi wóor na.
Ah, wóor na, wóorul de. Yàlla rek a xam. Xanaa kay xëy na yéene bi ñu ci am suñ borom defal la ci, fay la ko rek.
Lu kawe sa njort.
Defal la ci lu kawe sa njort, fay la loolu. Mais neexul tamit nga def ko pare suñ borom fay la ci leen, yombul daal. Xëy na nag ndimbalu suñ borom mën na cee am ba li nga ci
Ni nga ko bëggee suñ borom dogale ko noonu.
Dogalee ko noonu, ndaxte suñ borom li ñu naan yéene lay fay.
Innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa. Yal na Yàlla mottali seen yéene yooyu, waaye nag xam naa ni man moom sama moo ko des na, ndax yooyu àgguma ci. Bu ko defee mu mel ni waxtu wi nag mi ngi jëm ci jeex, ndax émission bi neex na neex goo xam ni duñu bëgg sax mu jeex, waaye comme waxtu la duñ bëgg a xaabaabal. Comme ab mbayeen ne ci régie bi ñu dalal ab mbayeen, dañuy ragal biir yi xaw na am nu mu demee. Waaye ñu delloowaat xel rek, soññ suñu mbokki jigéen ñi. Soññ gi nag dama ciy jiital sama bopp saa su nekk, ndax wër di waare wóorut, fexeel ba ku la gis waaru. Ñu soppi doxalin wi, soppi toogaay bi, xam ni lu baax ci àdduna ñun la, waaye itam bu bonee ñun la. Ñemewu ma koo waxaat, dama ko waxoon keroog am ci fitna, defar benn jigéen a gën defar téeméeri góor, ñu ne ma du noonu, waaye dañoo xam fitna bi nga xam ne jigéen mën na ko yee ci ab société. Mbon bu tasaaroo jigéen la, ak mbaax bu tasaaroo jigéen la. Ci jamono yonent bi dafa am ku ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko yaral ma sama doom ji, doom ji am 7 at. Mu ni ko wees na. Mu dem fekk ab liir buy soog a judd, mu indil ko ko. Yonent bi ni ko wees na. Mu ni ko lu weesul? Mu ni ko ba ngay tànn yaay ja. Kon nga xam ni jigéen mooy lépp lu baax te mu ne ca day law, bu def safaan it day law. Fitna bi jëkk ci bànni Israël ci ay jigéen la jógee. Sénégal gi ñu nekk, jafe-jafe yi ñu doon dund, lu ci ëpp ci jigéen la jógee. Kon jigéen mooy koo xam ni olof daf koy wax tuddul jigéen ka gën la tudd. Wal baladu tayyib yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi. Kon nag ñun baax rek ñu war, Yàlla na Yàlla xiir ci lu baax, ñu gën di jub tey jubale. Di ñaan yow mi nga xam ne suñu borom tënk na la ci alxuraan, suñu borom boole la ak koo xam ne ci alxuraan rek lay yëngu, ndax dërëm ak dërëm ay ànd. Boo bëggee sab say ñoŋ te ngay sëy sëyub diine, da ngay xool koo xam ne ci alxuraan rek lay tënku, nga ànd ak moom, bañ a ànd ak classe gi nga xam ni ay boy town lañ, duñ xam nu mu demee. Kon mu mel ni waxtu wi jeex na, ñu jox la nga tàggatoo ñu lay seetaan.
Waaw, soxna Aram, wax dëgg Yàlla am nañ contentement ci teew giñ fi teew lool. Wax dëgg Yàlla, di la sant, di la gërëm. Te accueil bi yëpp, wax dëgg Yàlla, macha Allah, kontaan nañ ci bu baax a baax daal. Di ñaan suñ borom daal Yàlla nañu xiir ci ak njub ak jubal.
Amiin yaa rabbi.
Ci jëfe ndigal, bàyyi tere. Tënkal ñu saytaane ba lépp lu mu bëgg ci ñun du sotti, incha Allah taala. Wax dëgg Yàlla sant naa ñëpp, di nuyu, di ziar ñëpp, képp koo xamante ni daal yaa ngi ma doon dégg wala nga may Suivre. Maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la jàmm ak tawfeex ak sutura ci barke Cheikhul Khadim. Sant nañ ñëpp bu baax, kontaan nañ.
Jërëjëf, kontaan nañ ñun tamit ci yiw geek jongoma geek, macha Allah, taar bi ak sañse bu rafet bi. Di ñaan suñu borom Yàlla la womatal léegi borom kër gu baax, murid sadex. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Kon mu mel ni li ñu joxoon ci waxtu jeex na, ñu leen di jox dig tëje ba beneen jamono wala beneen émission ak beneen invité, incha Allah. Di ziar ñëpp, di jégalu ñëpp, di leen wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bu mag bi disponible IPTV Rookie.